Dikkati naa askan wee roñ roñi. Tribune yéen kaay naan man lànk bayut ku leen lànkale. Mën na ko ca lan mu naan man xanaa ci njëg yi nga xam ne fas lañ leen ñaabar ñaabar yokku ci réew mi. Yéen kaayub dee média bi naan man taxi yi xoj na leen ba mar de Italie. Ñu ne déeta waay dundu gi cher, xiif lafa lafa laf ba mar de Italie. Ñu ne déeta waay dundu googee nga xam ne ñàkk koo yor xiifal na leen. Yokku gi la ñuy laam-laamee ci réew mi, ñu ne ñoo lànk, ndax nag yokku goo xam ne fas nañ ko yéene teg ci ndoddu góorgóorlu, xanaa mooy dugg li ko kay fa yallaahu. Tribune naan man tension ñi ngi ci Sénégal goo xam ne askan wi mënuñoo matale ndékki, añ, reer. Soo leen yokkulee njëg gi nag, mani la fi mu ne mooy duggali leen fay looxu. Vox ba mel ni ku naan man moo ne mbir gi jéemul sax bay suppiku de mar de Italie. Guerre ba ca Moyen-Orient demul sax bay bëgg arranger mbir yi. DG bu FMI ci boppam ma ngay artu de, ma nga naan nañu xaar ëllëg yoo xam ne à tout moment mën na mitti ci àddina, ndax nag fii la mbir yi tolloo guerre bi. Lee fa naan man ci Sénégal moom laami soon nañu ak FMI ba mar de Italie jàmmaarloo, waaye ca mujjantal ga position bu Sénégal dafa dem fekki position bu FMI. Yéen kaay baa nga naan maan propre prévision yu gouvernement gi dañu ko ajusté, wàññi ko ba maar day taali. Loolu nag gën a dëggal njàqarek FMI. Loolee day tax nag état bu réewum Sénégal ci temps mënta ñaabar ñaabari nag financé politique publique ak investissement yi nga xam ne bëgg na ko ci réew mi. Plan bu Ousmane Sonko ngir joyanti koomu réewum Sénégal, yéen kaay bi naan maan baax na de, ambitieux na it, waaye soo moytuwul daal jafe-jafe koppar moo ko nar a galgal. Xattar bi ba biir weex daal di ni ràjj teg ci suuf. Les Échos yéen kaay naan maan moo ne day Ousmane Sonko ma nga imposé rigueur goo xam ne maar day taali, rigueur budgétaire goo xam ne teg na ko ci ndodduk ay ministre am. Ma nga leen di laaj ab calendrier précis goo xam ne day dëggal nag mesure stabilisée yi nga xam ne teg na ko. Bépp ministre boo xam ne fal nan la ci réewum Sénégal, war ngaa teg ci taabalam fii ak 15 fan ay mesures concrètes yoo xam ne des na yaxanal ba maar day taali. Lañ daan tàmm kay salfaañe def la la saf, déedéet, na koppar gi wàññi, terewul na nga productif lii la bëgg. Le Peuple Quotidien naan maan loo ci manti déggit, FMI moom bu doon yaakaar lan samp ci moom tabbal na ko géej fa yallooxu. Duyoo Sonko Jomaay bi la xattar bi yaakaar ya teg ci suuf. Te yéen kaay bi naan maan ña nga ñaabar ñaabari jëm ci croissance goo xam ne téeméer boo jël ñaar bu tombal ñaar la, sori lool ak la nga xam ni moom la nu diggoon ak la ñu foogoon. Tribune yéen kaay naan maan négociation yi waxtu woowu ma nga am ak lajjate ba maar day taal yi. Enseignant décisionnaire yi seen situation, waaye tam reversement bu hiérarchie AB ba. Yéen kaay bi naan maan lajjitee foofu la nekk. Moo ne day Le Soleil yéen kaay ma nga naan maan président de la République ma nga naan ay jëwrinam lagg leen. Centrale syndicale jàngalekat yeeg yeneen a ci yem, daw leen wër doléance centrale syndicale yi. Waaye pacte de stabilité sociale bi xool leen ko. Président nga naan publication bu livre blanc laa ci bëgg nu mu gën a gaawee na gaaw. L'Observateur nga naan maan diggante G7 ak nguuru Sénégal day neexul, dialogue ba day sous tension la am. Mbir yaa ngay avancé, waaye am na yoo xam ne mani la càng na te tension mënta ñàkk càng na. Tribune yéen kaay naan maan maître Bamba Cissé day ma nga dajeeg ay parti politique, 30 fan ci weeru mars bii la fas yéene dajeeg ñoom. Walf Quotidien waxtu woowu naan maan tension, Pape Samba Mbuub nag wax na sans filtre, ma nga naan dara doxul ci réewum Sénégal. La ko waral moom moo di dualité bi, xëccoo goo xam ne ku nekk fa nga far ci réew mi leenu cangal ci temps. Moom Pape Samba nga naan président ak Ousmane Sonko buñ mënta ànd nañ tàqalikoo. Karim Meïssa Wade dina ñibbis ci réew mi. Abdoulaye Wade ma nga naan man dina ñëwaat du yàgg ci réew mi, te naan nguurug Sénégal lagg leen soutenir Macky Sall. Source a naan man loo ci manti dégg, dañoo désonkoriser waa Ousmane Sonko ci biir nguur gi wala lu am. Ma nga naan man en tout cas ci laps de temps ñaar ci ñooñu Ousmane Sonko moom dàq nañ leen fayal looxu. Dàq nañ Bassirou Kébé ci SNHLM, dàq nañ Ousmane ci Direction générale de la santé. L'Observateur naan maan may ma ma ñëw maa ci xam dara. Ma naan kon ay ca mu naan maan tey laa lay xamal nag lan moo nekk ci suufu dàq gi. En tout cas am na élément décisif yoo xam ne roñ-roñi na nag mujjee mbiri tàbbal ko fii. Su dee dañ ko jàppee coppet ci bii teg ci bee ci rotation de cadre day juum nan. Ka nga xam ne ci wàllu santé moom moo taxawoon temm ci première heure di jàppale Ousmane Sonko. Yéen kaay bi naan man dàq nañ ko, muy ab coup politique boo xam ne tegal nañ ko Pastef fayalooxu ku yees ko. Yéen kaay bi naan man docteur Youssouf Tine la, médecin colonel la bi nga xam ne lépp lu yàqu woon ci santé ba moo koy ñëwaat. Sud Quotidien naan man loo ci manti dégg, 5 at yi nga xam ne ci leen tàbbi ci nguuru président Diomaye ak Ousmane Sonko, lii daal moo fi gën a fës, crise yoo xam ne am nañ ko ci bor bi. Yéen kaay bi naan man jaamaarloo gi ni jaamaarloo di bras de fer ak FMI, waaye croissance boo xam ne tàbbi na géej mbab, téeméer boo jël ñaar bu tombal juróom. Yéen kaay bi naan maan bul fàtte nag choc pétrolier gi nga xam ne tàbbi nañ ci fayal looxu it ña nga ca. L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne parti poker daal la nekk ci réew mi. Ña ngay wax ci réforme code électoral, ña ngay waxit ci candidature bu Ousmane Sonko. Majorité ba moom fi mu ne takku nañ ba dëgër. Révision bu code électoral ba la ñu bëgg a amal te duñ ca waxtaan ak opposition, waxtaanu ñoog exécutif. Mbaadu nag dañuy jiitu tëggal ca ngaay, maanaam jéemi pexe laataa ñuy tëggaat procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Le Point ci naan maan loo ci manti déggit, plaidoyer am na te kenn defu ko nag ku dul société civile. Thierno Diop ci Tribune yéene kaay naan coow li coow li bor ba La de coow li mooy dette cachée bi nga xam ne fi mu ne doon na infrastructure ci réew mi. Thierno Diop attention, ah, fi mu ne kon dette cachée bañ doon laam-laamee ci réew mi dafa mujj nekk infrastructure mbaadu. Ni ki démb premier ministre wax na ci infrastructure 12 at yi ñu génn, te 12 at yi ñu génn makee fi nekkoon borom dette cachée. Thierno nga naan kon dette cachée ba lii la mujjee juróom. Tribune yéen kaay naan maan archevêque bu Ndakaar day ma nga woon ca Mbaaw booba. Babacar Ba, Forum du justiciable, ma ngay wax ci dossier yi nga xam ne ñi ngi ci wàllu yoon, waaye ña ngay traîner ba maar day taali. Le Quotidien naan maan 1700 ci accident atu Yàlla sàkk ñi ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal. Ma nga naan te dona yi nag boole wuñ ci secteur informel. Ah, Les Échos yéen kaay naan maan xale bu góor bi 23 laam, ma nga faat xaritam ndaxub xale bu jigéen. Ñoom ñaar nga mandi ba lang, mu faat morom ba dem jébbal boppam police. L'Observateur naan maan waxtu woowu waaje gisoon xale bu góor ba ca BRT ba, lang ak moom waxtaan ba bëggoon koo iri séq ak moom, atte nan ko 8 atu kaso lan ko tëj, te naan koon 5 at bul teg tànk ci Ndakaaru. Ci 5 at yooyu buñ la dénk xale, bul jege xale, bul yar, bul xool. Bu xale jaaree nee jaaral na le. Lu ko mooy bu 8 at yi weesoo, 5 at yi nga xoolaat fi genn ak gune sa giiru dund moom kaso rek ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.